Ñoom juif yi ak noonu yi nga xam noonu l'islam lan, muy ñi nga xamante ne ay maçonnerie lan, mooy ay franc-maçonnerie lan. Seen dernier congrès danoo tegoon ni ñeenti yi li fekk mu ngi des ci l'islam duñ ko mën a daaneel. Dani maa daamal qur'aanu fii suduril atfal, li fekk alquran mu ngi ci dënn xale yi. Wa maa daamal masjidil jaami fii kulli usbuin, li fekk jumaa yaa ngi ubbi bisu àjjuma gu jot. Wa maa daamal xajj fii kulli sana, li fekk aj Màkkaa ngi am sak at. Wa maa daama zakat fii kulli sana, li fekk julli yaa ngi génne solidarité azaka. Maa saqatal islam, l'islam du mën a daal. Kon nag ñoom fi mu dañoo gis ni l'islam lan attaqué, fi mu dañoo yaakaar Iran lan attaqué. De du Iran de, islam lan attaqué. Ndax lan? État islamique bu am benn puissance internationale, loolu Iran ko fi am. Ba pare nekk état islamique di attewoo islam ci boppam, loolu Iran moo ko am. Te gis nañ Iran dafa nekkoon grande puissance boo xam ne yàgg na ci adduna bi, bi l'islam di ñëw fi la ko fekk. Ndax ñoom ñooy waa Furs, mooy Perse yi. Salmanul Farisi ca la bokkoon, ci ab iranien la. Bi muy ñëw di dugg ci l'islam, fekk na ñoom yeewu nañ ci civilisation, développement tamit yeewu nañ ci xeex. Ndax xeex bi gën a sonal l'islam jamono yonent bi ba jamonoy xulafa u rashidin, xeex bi leen gënoon a metti, ñu ëpp ci defet, Iran lañ ko defal, mooy maxrikatul Qadisiyya. Xamante ni xeex bi diiraa na 6 weer diire na ko. Te Iran booba l'islam entre Perse la xeex bi am. Waaye teewul yàgg gi Iran yàgg ci civilisation ak développement moo tax bi ko l'islam dabee mu booleeg lam yoroon, gëm-gëm bi day gën a yokk. Léegi nag ñoom xam na ne fi mu toll nii buñ ciblé Iran, buñ daanee Iran rek, yeneen pays islamique yi ci des dañuy yomb daan. Moo tax fi mu toll nii seen mbir yëpp ñu visé ko ci ñu fi visé ko Iran, ba pare def ko ci Ramadan, def ko ci Ramadan. Ndax dañoo gis ne Ramadan jullit yëpp seen ruu yi mu ngi dëgmal benn côté. Iran yooyu tamit fi toll ñu ngi dëgmal benn côté. Ñoom ñëpp ñu ngi ci koor gi ak naafila alquran yi ak njàngum alquran. Ñu xam ne fi te xel newul ci guerre, xel nekkul ci préparé, moo tax ñu bette. Léegi nag daaneel nan kàngam, daaneel nan jàmbaar, daaneel nan ko liggéeyi l'islam, daaneel nan ko xam mujahid, mujahidul akbar, ku jihaad ci l'islam, defar ay nit yi nit yi nit, daaneel nan ko. Waaye nag balaa mbër a feeñ mbër daanu, balaa mbër a feeñ mbër daanu. Ali Xamini bi fi Xumayni di ne, bi fi Xumayni di ne, xamuñu Ali Xamini. Xumayni daa daanu, ñu doog a xam Ali Xamini. Xumayni bi muy waaj a daanu la préparé Ali Xamini. Kon moo tax Ali Xamini préparé woon trois personnes, trois personnalités ci ginnaawam, te nee woon ne leen man màgget naa ba noppi, maa ngi ci 80 et quelque, te defar naa ay waxambaane. Ay waxambaane nag ñoo yor continuité. Moo tax ahlul kahfi ne woon innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim. Lu xew? Isqaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna isan shatata. Kon jëmmi fitya mooy jeunesse, jeune, ay jeunes ñu dajale seeni xol, dajale seeni xalaat, gëm benn projet, amanu bi rabbihim, gëm benn projet te benn la seeni xalaat. Loolu la Iran am. Ndax fi mu toll ñoo ngi xërtal population Iran bi pour ñu wàcc dal ci kaw régime bi. Te yow ñi ngay xërtal, ñoo ngi ñoom ñoo ngi wàcc ci terrain bi di gën a appuyer seeni militaire, di gën a kañ ñi ni yaakaar ñoom lañ war a noonu, ñoom la ñuy kañ. Waaye sun borom nag dañoo waxoon lu am solo, ñun nag ñoo bàyyee ko lu bari. Borom bi nee woon nañu noonu yi duñ leen mës a bëgg, te boo leen dee wut nag, boo leen dee tànn, dee leen tànn ci ñi ngeen bokke, waaye bu leen tànn ñoo leen bokkulut. Ñun nag bi ñu demee ba ku ñëw ñu fat la nag, ku ñëw ñu fat la, ku ñëw ñu fat la, moo ñu yóbbee renseignements généraux yi ne ci sunu biir sol ni ñuy soloo, di waxee ni ñuy waxee, mel ni nu mel, te fekk bokkuñu ak ñun. Moo waxoon na ko yonent bi: yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxisu bitaanatan min dunikum laa yaaluunakum xabaala waddu ma anittum qad badatil bagdaau min afwaihim wa ma tuxfi suduruhum akbar. Kon nag Iran ngoog di dëkk boo xamante ni lis monde islam ñàkk nañ tey benn keno ci kenoy l'islam yi, benn keno daanu na ci kenoy l'islam yi gën a mag. Ci képp kuy dund l'islam war nga koo naqarlu ci sa xol, war ngaa taxaw ñaanal leen Yàlla te dindi Werante yi nga xam ne werante ngir la, werante gis-gis la, wuute gisin la ak wuute déggin, wuute déggin ak wuute gis-gis warta wuute la ay xol. Ci diggante chia ak sunnite, chia kaana musliman kama kaana sunniyan musliman. Kon ñaari jullit ñoo daje, seeni déggin ci diine ji moo bokkut. Kii texte yi da koo dégge nii, kii texte yi mu dégge ko nii, waaye bu julli jotee ñëpp xibla lañ jëm. Kon ñëpp ahlul xibla lañ. Kon nan àndandoo ñaanal Iran mu gën a suqali ko te gën a amal ndam. Sun borom nag waxoon nañ yahud, nee nañ ki ñu gën a bañ l'islam yahud lay doon. La tajidanna asadda nnaasi adawatan lillazina amanu al yahuda la ci teg. Noon bi gën a bañ l'islam, gën a bañ jullit, juif la. Juif nag moom mënut a bëgg mukk l'islam. Ñi ñu gën a jege mooy te gën ñoo ëppal amal cofeel mooy chrétiens yi. Wala tajidannahum aqrabahum mawadda lilladina amanu alladina qalu inna nasara dalika bi anna minhum xissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Kon ñooñu gën a jege ci bëgg, waaye juif moom xajoo wut l'islam te du ko xajoo ba ilal abad.